Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci àdd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy dooreek Barça wala Barsaq nag. Elimaanu jawrin bu njëkk bi, kaddu yi nga xamante ne daal doon na ko wax ci njëlbeen rek, moom moo ko daal di fekk si. Bu ñu sukkandikoo ci journaliste bi di Cheikh Yérim Seck, nekk analyste politique, la mu daal di xam ne rek mooy nag jamono ji nag ndaw yi ñu ngay wéy rek di génn réew bi di Sénégal, wutale diwaan bu Europe, jarale ko nag ci gaal gi, ndax ñoom ñooñu nag yaakaar bu tas dëgg rek la ñu am ci ginnaaw bu ñuy yaakaaree ne nag bu ñu fi tegee Ousmane Sonko ak ay àndandooram nag yëf yi dina daal di changé. Moom journaliste bi nag ma ngay daal di fàttali que ne kii di Ousmane Sonko, ba mu nekkee nag opposant, da leen daal di gëmmal rek ne bés bu jëlee rek bopp nguur gi nag, li nga xamante ne moom mooy ndaw yi jotuñu demati bitim réew. Te mbir mu nu mel nag, lii di yaakaar gu tas rek lañ ci daal di jëlee, ndax nag ilimaanu jëwriñ bu njëkk bii di Ousmane Sonko nag, moom ci jëmi boppam ak ñi mu àndal nag mënatuñoo gérer, maanaam daal dañoo daal di tële, ndaxte 6 weer yi nga xamante ne rek def nañ ko ci bopp nguur gi, amul lenn loo xamante ne rek def nañ ko fi, di kaddu kii di Cheikh Yérim Seck. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di wax rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci naqar ak tiis bi nga xamante ne rek moom moo daal di wàcc rek ci kaw international sénégalais bii di Idrissa Gana Gueye. Moom nag dafa daal di ñàkk rek waajuram bu góor niki tey ci àllarba ji la daal di dëddu àdduna nag. Daal di nañu amal levée du corps bi niki tey bu 15 heures jotee. Ni nga xamante ne rek moom mooy enterrement bi nag, ci armeelu Yoff yi lañ koy daal di amalee ginnaaw bu ñu julee tàkkusaan ba noppi. Di mastaw bu baax Idrissa Gana Gueye ci tiis bi nga xamante ne rek daal dinay wàcc ci kawam ci génnu àddina nag waajuram bu góor. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci élection législative yi nga xamante ne jamono ji nag daal dinañu koy door. Daal dinañu convoqué nag ab réunion ni ki samedi ngir supprimer nag groupe WhatsApp yi nga xamante ne rek moom lañu dippee woon Diomaye Président. Pastef ci jëmi boppam rek ma ngay daal di xamal nag ay àndandooram ak ay militant que ne lii di élection législative yi nga xamante ne rek daañu ko amal ni ki 17 ci weeru novembre ci atum 2024. Bu ñu sukkandikoo ci source ami joxe boobule xibaar nag, ne nañ ab réunion daal dinañu ko amal rek ngir dajale nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy coordonnateurs yi nekk ci parti bi, ba noppi rek daal di amal cérémonie présentation directeur bu campagne bu Pastef les Patriotes. Mbir mi nag niki 27 ci weeru septembre ci atum 2024 lañ koy daal di amal foofu ca Grand Théâtre. Ki koy présider nag di élimaanu jawrin bu njëkk bi di Ousmane Sonko. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci source a mi joxe boobulee xibaar, nañ nag lii di groupe WhatsApp yi ak coalition Diomaye Président yi nag ñu ngi ci tànk rek supprimer ko. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci li xew ci dëkk bu sell ba di Touba Mbacké. Xalifa général des Mourides Sëñ Mountakha Bassirou Mbacké daal dinay wax na nag yëfi daal ndogalu Yàlla suñu borom la, ginnaaw taw yu rëy yi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko foofu ca dëkk bu sell ba di Touba Mbacké, ba ñaari doomu aadama rek daal di ci ñàkk seeni bakkan ak ay yàqu-yàqu yu métti métti. Jawriñ bu ñu dénk wàllum hydraulique ak assainissement di Cheikh Tidiane Dièye nag daal di woon nay amal ab tukkib nemmeeku. Ginnaaw nag tukkib nemmeeku bi nga xamante ne daal dina koy def nag ci dëkk bu sell ba di Touba, ki xalifa général des mourides Serigne Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadre mi nga xamante ne rek moom moo yor kaddu gi daal dinay wax nag ci li nga xamante ne moom moo daal di xew foofu, waaye daal dinay waxee rek ci turu sëriñ bi ci mbënd mi nga xamante ne rek daal dinay jur ay yàqu-yàqu yu métti métti ci dëkk bu sell ba di Touba Mbacké. Mu ñu sukkandikoo nag ci Sëriñ Mountakha Mbacké, daal dinay wax nag ginnaaw rek bu mu mastawo bu baax nag ñi dëkkee ca diwaan bu Touba, rawatina nag ñi nga xamante ne rek jamono ji ñoom ñooy daal di dund rek boobu lee mbëkk. Daal dinay wax ne nag dogalu Yàlla suñu borom la, waaye nag moom ci jëmmi boppam du tàyyi mukk nag dina leen jàppale, di kaddu yi nga xamante ne rek Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadre nag daal dina koy wax ci turu kii di Serigne Mountakha Mbacké. Bu ñu sukkandikoo ci sunu nattango yi Seneweb, moom porte parole bu xalif bi nag daal dinay rassuré ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo daal di am jafe-jafe nag ci boobulee taw, rawatina nag mbënd mi nga xamante ne rek moom moo daal di am nag ci dëkk bu sell ba di Touba. Ña ngay sàkku képp koy jullit wala nga bokk ci yoonu murid rek nga daal di def li nga xamante ne rek moom mooy ak jàppandal, jàppalante, fexe rek ba ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci jafe-jafe yooyu nag daal di cee jóge ko. Moom xalif bi nag nee na daal dina indi ay ndimbalam ci ñi nga xamante ne rek ñoom la taw bi laal, maanaam daal ñi nga xamante ne rek ñoom la mbënd mi daal di laal. Mu nekk kaddu yi nga xamante ne rek jot na ko yëkkati nag ci teewaay jawriñ bu ñu dénk wàllum hydraulique ak assainissement ki di Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadre. Maa ngay sàkkuwaat nag ci gouvernement bu baax ñu daal di rek jéem a def seen kéemtalaay kattan ba li nga xamante ne rek moom mooy nappe Ba nekk foofu nag, ñu xool rek naka la ñuy def ba mbënn mi nag daal di fay jógee ko, ndaxte nee na nag njabootu Sëriñ Fallou ci seen jëmmi bopp rek dañoo daal di jógee ko ci seen kër yi nga xamante ne rek dëkkoon nañu ko ca siis foofa ca diwaan bu Ndaamaatu ngir tuxu nag Ndindi. Li ko waral du lenn rek lu dul napp bi nga xamante ne da leen a jege, te bu tawee nag day daal di jur rek ay inondation, maanaam daal dafay daal di jur rek ab mbënd mu métti métti, rawatina nag ña dëkkee ca wetu jumaa ju mag ja ba ca marché Ocass. Bu fekkee ne rek gouvernement bi ci jëmmi boppam nag deful ci lenn, bu ñu moytulee rek ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo dëkkee ca boobule koñ nag dinañu jógee ko ci seeni koñ daal di demaat ci beneen koñ, te bu boobaa nag dina nekk mbir mu doy waar. Mu nekk alerte bi nga xamante ne rek ki di Cheikh Abdou Khader daal dina koy yëkkati ci kanamu Cheikh Tidiane Dièye, ginnaaw bu mu jaajëfee ba noppi rek tatagal gouvernement bi ak ñi nga xamante ne rek ñoom la daal di àndal. Ba tey ci wàllum xibaar, bi ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci maire bu Mbour di Cheikh Issa Sall, daal dinay jógee ko nag ci parti bi di Alliance pour la République di APR, daal dinay jógee ko foofu nag daal di dem rek bàyyilil boppam. Moom maire bu Mbour di woy ci turu Cheikh Issa Sall nag nekkatul membre ci Alliance pour la République di APR, ndax nag daal dinay créer rek parti boppam di peeku Union nationale pour l'intégration, le travail et l'équité. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daal dinañu koy jot, moom ancien directeur général bu Caisse de dépôt et de consignation di Cheikh Issa Sall nag daal dinay mettre en place mouvement bu nga xamante ne rek moom la dippee woon am dem, maanaam daal agir ak Macky ngir développement Mbour. Waaye APR nag jamono ji mel na ni rek daal dinay ñàkk nag responsable bu mag ci diirub 2 weer laata élection législative yi di am nag, mu nekk niki di 7 novembre bi ñu dëtmal, ndax kii di Cheikh Issa Sall nag dafay daal di fekk ji rek Amadou Ba mi nga xamante ne rek jamono ji mi ngi ci responsabilité boppam ngir waaja élection législative yi. Nekk laaj bi nga xamante ne daal dinañu koy samp, waaye ak lépp lu mu ci mënti doon rek dinañu xool ba xam fan lay njaw di mujjee ak ay xambinam. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee ko foofu dañuy daal di àddu rek wax nag ci ñi nga xamante ne tere nañ leen daal ñu daal di génn bit réew mi. Seen lim tollu ci 16 nekkoon membre nag ci Alliance pour la République, maanaam ci ancien nguur gi nga xamante ne rek Macky Sall moom moo ko dirigé woon. Ginnaaw membre yi nga xamante ne rek ñoom ñoo ŋànk nag pôle judiciaire ak financier daal dinañuy sàkku rek ci situation bi ñu daal di ci indi ay leeral. Bu ñu sukkandikoo rek ci journal bi di Le Témoin mu joxe boobule xibaar nag, moo di ñi nga xamante ne nekkoon nañ ci nguuru ko Macky Sall nag wala ci société civile bi, jamono ji nag am na ci ñoo xamante ne daal tere nañ leen ñu génn rek bit réew mi. Ñu ci mel ni nag ki nga xamante ne rek moom mooy député bi di Farba Ngom, tere nañ ko mu génn réew mi. Aliou Sall tere nañ ko mu génn réew mi. Moussa Bocar Thiam, Félix Antoine Diome, Mame Mbaye Niang, Mansour Faye, Manar Sall, Gabriel Kane, Moussa Sow ak ki nga xamante ne moom mooy Samuel Sarr, Abdoulaye Seydou Sow, Cheikh Oumar Anne, Mamour Diallo, Lat Diop, Mame Boye Diao. Ñoom ñooñu ñëpp nag daal dinañ leen tere. Mu nekk liste boo xamante ne rek ne nañ am na yeneen liste yoo xamante ne rek bu ñu moytulee nag dinañu ko gisaat, ndax nag li nga xamante ne rek moom lañ leen def nag mën nañu ko def yeneen personnalité comme nañu ko defee woon kii di Dadis Camara, Yaya Jammeh, Hissène Habré. Kii di président Macky Sall nag bu ñu moytulee rek mën nañ ko topp nag ci crime contre l'humanité. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal dinañu koy xamle. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañ koy daal di jeexalee ak kaddu yi nga xamante ne rek kii di Thierno Alassane Sall daal dina koy yëkkati nag. Nee na daal instant bi ñu ngi ci urgent dëgg nag, ndax nawet bi ak yàqu-yàqu yi nga xamante ne daal dinañu koy nemmeeku. Moom ex député bi nga xamante ne rek moom moo nekkoon ci parti bi ñu dippee nag Parti de la République des valeurs di Thierno Alassane Sall, ma ngay sàkk ci état bu Sénégal mu daal di jël ay mesures nag ba fexe rek xeex yàqu-yàqu yi nga xamante ne rek dinañu faral di ko gis nag ci jamonoy nawet bi ak ñi nga xamante ne rek jamono ji ñoom ñoo nekk nag ci mbënd mi. Nee na nag ma ngay daal di yëkkati ay kàddoom rek di apporter solidarité am askan wa faree ca diwaan bu Touba nga xamante ne rek lii di mbëkk mi daal dina leen sonal lool ak li nga xamante ne rek moom mooy yàqu-yàqu yu métti yi nga xamante ne rek lii di mbënd mi daal dina leen koy teg nag. Ne na daal état bu Sénégal bu yebul rek mu daal di jël nag ay responsabilité am, bu ko defee rek mu jéem a def lépp loo xamante ne rek kàttanam la ngir nag mbënd mi ak li nga xamante ne rek moom mooy yàqu-yàqu yi nga xamante ne dañuy faral nag di ko gis ci nawet bi rek mu daal di dañ. Di kaddu kii di Thierno Alassane Sall. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.